Li tax buñ nee faj aajo, xel yëpp dem ci genn sëriñ. Li tax buñ nee sëriñ Cheikh, ñëpp ne faj aajo, jagle la, waaye mbir la ci biir mbir yi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Sëriñ Cheikh faj aajo, borom garabu kattan yi, borom garabu ngóor ak hémorroïde yi nga xamante ni semaine nga tàmbalee gis sa bopp. Kenn la ci réew mi, duñu ko présenté te li tax mooy faj aajo daf cee ne, waaye ñaan Yàlla gu wér la ne ci turu Yàlla yi mu yor. Donn na ko, waaye jàng na ko itam ba doon li mu doon. Tey nag li waral génnam gi surprise la. Lu tax surprise la mooy dañoo gis ca Ziguinchor la fa xew, gis manifestation yi, gis jàmmaarloo yi, gis leneen ak leneen ci mbiri Ousmane Sonko. Te sëñ bi daf ñëw àddu woon wax ñu ci lënti lënti Ousmane Sonko. Solution bi lañ bëgg mu génneel ñu ko tey balaa ñu fay jóge. Lim ma dee laa bëgg mu wax ko ci kaw ci diggante gouvernement bi, remaniement beeg Macky Sall ak Amadou Ba ak ñoom ñëpp. Bëgg naa tey ñu tënk ko ci biir émission bi, ndax mbiri Ousmane Sonko daf ñoo ñor ba réew mi daf ñoo yónni. Élection 2024 yi ñu jëm, sëñ bi nee na ma kaay, li ci kenn mësta wax laa lay wax. Balaa boobu dañ koy bàyyi suñu sëriñ bi, suñu kilifa gi, borom faj aajo, di sëriñ Cheikh Baye Barham, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ard wa jaala zulumati wa nur, summa allazina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Huwa allazi xalaqakum min tinin summa xada ajala wa ajalun musamman indahu summa antum tamturun. Wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi yaalamu sirrakum wa jaarakum wa yaalamu ma taksibun. Alhamdulillah, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu biti réew, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi safoo Serigne Cheikh Faj Aajo, di leen wax marhaban bikum.
Jërëjëf sëriñ bi. Ku la xam xam ni da nga ñeme dekkil cosaan, ku la xam xam ni da nga ñeme gàllaaj, ñeme xar fa xuufa. Différence boobu day feeñ, day feeñ ba sax ci say gisin. Xam ni ni ngay gisee koo seetal mu ni dafa mel ni seetu nga teg di jàkkaarloo ak moom. Seet gi ngay seet, différence bi ci am ak ci diggante yeneen, sa diggante yeneen sëriñ yi, ak seet gu yéeme gi, sëñ bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Si wàllu seet, Mouhamed Lamine, ñin dañ si am taxawaay boo xamante ne nii dëgg-dëgg du ay làmbatu, te it dëgg-dëgg du foo. Bëri na ñoo xam ne dañ may seetloo wala dañ may taamu si seet, ndax maanaam dañuy déglu li nga xam ne dëgg-dëgg mooy communication bi rek, ñu daal di oote si réew mi ak bitim réew. Si wàllu seet nag, danaay seet ñetti façon yi seet yu bokkul, parce que du ma jël benn seet rek di seetal ñëpp, ndax nit ñi emuñu, tolluwaayu nit ñi pour gis leen emuñu. Am na ñoo xam ne da ngay waxtaan ak seen rawxaan benn par benn, benn par benn, ba rawxaan bi ne la maa ngi nii, kii lii moo nekk si moom. Benn bis damay seetal nit lu Mouhamed Lamine, mu yoroon kalandoo di liggéey, maanaam taxi. Ndekete fi muy xëy di ndékkee, bërëb bi muy ndékkee, jigéen jaleen di jaay, jaleen di jaay ndékki, ñiy ndékki, moom moo tee oto bi. Oto bi lu mu xëy liggéey rek, su ngoonee rek mu defaat ko si oto bi, dépense sax du ko tal. Bi mu ñëwee ma seetal ko si seet bi nga xam ne moom la ñuy def si jumu naa ko, xaysu naa ko, takk naa ko, boobu nga xam ne benn ba magu soose bu mag a mag moo ma ko joxoon, ñi koy defee si ndox. Loolu ku ne xam na ne dëgg-dëgg xam-xamu soose la. Bi ma ko seetee dama ne ko sa oto bi yaa ngi koy gaare waxtu woo xamante ne waxtu yoor Yàlla, yaa ngi koy gaare si bërëb boo xam ne fa ngay ndékkee, kookoo tee oto bi. Mu ne ma nan laay def? Ma ne ko yabal ko géej, ne ko sangal oto bi. Ba mu ko sangee la oto bi tàggoog li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy ay paan. Maanaam seet, kenn ku nekk dafa am foo ko war a mën a seetalee. Ñii nag dëgg-dëgg da nga leen di xoolal si tomb ramli, ñii da nga leen di xoolal si ndox bi, waaye ñii tamit da nga leen di xoolal si li nga xam ne dëgg-dëgg mooy istixaara, parce que am na nit ñoo xam ne dëgg-dëgg ramli du leen gis, seetu ndox du leen gis, waaye istixaara moo leen gis, ndax seen mbir moom moo làmboo ak loolu. Kon nga dëgg nga dégg ne rek maanaam Serigne Cheikh mi ngi liggéey si seet ñetti façon yoo xam ne bokkuñu. Kenn ku nekk li sa mbir laaj rek loolu lañ lay defal. Te néew na ma seetal nit te kontaanut si man, néew na ma seetal nit te kontaanut si man. Te foo man di nekk rek, li may soxla si yow moom mooy lan? Sa tur, sa turu yaay ak sa at. Ma wax la lu mel ni midi, ma wax la lu mel ni midi si wàllu seet.
Waaye Serigne Cheikh, dañu gis ni nga ñemee àll bi, dugg ci àll bi ngir satisfaire say clients, ngir mën a liggéey.
Dem ba jël yeew bu mag, jël der bi teg ko fii. Ñun sax ni nga ko utee, ni nga ko kiiwee yéem nañu, waaye deru yeew bi loo ci mën a liggéey, sëñ?
Deru yeew bi maa ngi siy liggéey kaaraange. Danañ ko liggéey si ndombo, waaye danañ ko liggéey si saafara boo xam ne dañuy dagg tuuti si der bi jox la nga sangoo ko. Du nekkul ñëpp ñoo mën a takk, du nekkul tamit takk ñëpp la jik. Comme li nga xamante ne nii maanaam sarax, li ñuy wax sadaqa, rendi. Am na si ñoo xam ne ba ilaa yow mi diine bu ñu ko defee gis ay tolof tolof. Ñooñu nga xam ne nag dañ leen a digal ñu rendi bañ am ay tolof tolof, man danaa leen yëkkatiwaat si façon boo xam ne si garabu daxaar goo xam ne dafa daanu ba dee. Te fi mu daanu dafay am li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy janji. Si loolu laa leen yëkkatiwaatee, maanaam ñi nga xam ne dëgg-dëgg seen mbir dafa kawe woon ba benn jamono mu suufee, ñooñu si garabu daxaar googu nga xam ne dafa daanu waaye tamit am janji si suuf, ñooñu si loolu laa leen liggéeyee. Nga gis bii ndomba lañ siy liggéey goo xam ne kaaraange la, deru yeew bi ndomba lañ si liggéey boo xam ne kaaraange gu doy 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 waar la. Su dul loolu it, comme jigéen danañ ko liggéeyal saafara soo xam ne dañ koy bind ak loxo ba mu egg, ñu jël li nga xamante ni dëgg-dëgg moom mooy der bi, dagg si tuuti jox ko, boole kook leneen ak leneen, mu sangoo ko. Lépp lu nekkoon si yaram bi daf koy dindi, maanaam si wàllu cat, wàllu kaaraange, ba si xeetu rab sax daf koy dindi. Man sama kaaraange yëpp dafay laal rab di laal cat. Sama kaaraange dafay laal rab di laal cat. Dégg nga, si loolu mën nañ la si tënkal ko deru yow bi liñ siy liggéey, incha Allahu tabaraka wa taala.
Waaye am na gàllaaj goo xamante ni bés bu ñëwee fekk ko fi, mu mel ni fonk nga ko te nit ñi ñu ngi la koy laaj boobu ba léegi, nga ciy liggéey lu am solo, muy deru golo bi.
Waaw, deru golo bi moom sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dañ siy liggéey li nga xam ne moom mooy bayre, bayre ubbeeku nag, ak bayre li nga xamante ni moom mooy bayre boo xam ne dafay maye wërsëg. Boobu lañ liggéey ba defal ko lii nga xamante ni moom mooy der bi, parce que der bi nii rek lay toll, nga takk ko, li ci des nekk li nga xam ne moom mooy buum. Waaye képp ku ko takk, incha Allah tabaraka wa taala, da ngay ubbeeku, surtout nag si ñi ñu weex ñi. Maanaam bu fekkee ne da ngaa tukki jëm si ñi ñu weex ñi ak jëm ñu xonq yi, soo ko amee, parce que ñoom lii leen jàpp.
Deru golo bi.
Lii mooy seen bayre. Bukki bi sax du seen bayre. Bukki bi pour fii la si Afrique. Waaye bu fekkee ne lii nga xam ne moom mooy deru golo bi, loolu moom si biti réew la. Maanaam golo ñaari couleur lay am. Couleur bii dafay weex, couleur bii dafay xonq. Maanaam golo boo gisee rek, suufam gi moom mooy weex, waaye kawam gi yëpp dafay xonq. Léeg-léeg nag ku xamul der mën naa dem ñi jaay la loo xam ne du golo, waaye golo kaw gi dafay xonq, suuf gi moom mooy ñuul. Golo mi ngi nii. Boo xoolee der bi nii tey, lii suuf gi la fare woon, waaye lii partie kaw gi la fare woon. Der golo ñaari der yi la am, ñaari couleur yi la am. Lii nag dañ siy liggéey ndomba goo xamante ne nii maanaam dafay jug si li nga xamante ni moom mooy nii ñii dañ ma may, dégg nga, su ko defee maanaam dafay dox si wàllu bay.
Bi àdduna la soxla nag.
Waaw, waaye nag nañ ma may parce que dama yàkkamti te dama nekk si ay ittee. Su ko defee lii bayre la boo xam ne dañ koy liggéey mu jëm si wàllu ubbeeku ak wàllu wërsëg. Waaye nag rawatina waa biti réew ak waa Amérique ak yeneen ñi nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy dañuy nekk ak ñi ñu xonq ñi. Képp ku ko am, képp ku ko am di nga raw say maas. Képp ku ko am, fi nga nekkoon démb ak fi ngay nekkaat suba du doon benn. Comme ni ko Yàlla waxee si Alquran, huwa kullu yawmin huwa fi sha'nin. Ma jaaraale fa tamit di wax ne am na sëriñ soo xam ne sëriñ Cheikh Baye rus na leen. Nañ bàyyi Alquran ji ñuy yàq. Nañ bàyyi Alquran ji ñuy yàq. Maanaam soo mënul baat yi bul wax. Emal si li nga mën. Parce que Yàlla dafa maye te lim maye yaatu na, lim maye bëri na. Kenn wedduwul ne Yàlla mayu leen, waaye Alquran ji ngeen yàq, man loolu duma ko nangu. Rus naa leen nag, moo tax du ma tudd tur. Waaye nag beneen yoon boo xamante ne nii déggaat naa ñi waxaat ko te di ko yàq, danaa ñëw ma dénoncé loolu. Alquran ji dañ ko bàyyi te na buñ ko tax maanaam lépp loo xam ne rek mënoo ko em sax. Lii mooy tënk. Waaye nag deru golo bi maa ngi siy liggéey bayre bu doy waar boo xamante ni képp ku ko takk da nga yëg ne dëgg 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 yaa ngi si àdduna, parce que àdduna bi teraanga rek la, du leneen nag.
Waaye sëñ bi, da nga fi génne woon lu yàggul dara ndomb ak deru giléem gi, coow li bari lool, waaye ña ko fi jël si yabal nañ ñeneen ñu jëlaat ko ndax njariñ li, ndax xam ni ndomb ak deru giléem gi fii la ko mën a amee. Faw ñu dénoncé ñi nga xamante ni ñi ngi falsifié ak ñi ngi def yeneen ak yeneen, sëñ bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Beneen yoon lii Lamine, yow xam nga ko bu baax a baax. Ndax waxtu woo ñëwee rek yaa ngi fi fekk ñu ngi ko teg, ndax maanaam àdduna moo ko soxla. Ku ko xam nag xam nga ko, ku ko xamul nag dëgg-dëgg xanaa nga laajte ji. Waaye lii képp ku ko takk da nga yëkkatiku ni gëléem yëkkatikoo si mboolem mala yi, noonu ngay yëkkatikoo. Yàlla sax dafa wax si Alxuraan ne maanaam ndax duñu xool naka laa bindee li nga xam ne moom mooy gëléem. Afalaa yanzuruna ilal ibili Kayfa xuliqat, maanaam ndees duñ xool naka laa bindee li nga xam ne moom mooy gileem. Waaye bii képp ku ko takk te nekk autorité wala nekkoo autorité wala ak lu mu mën di nekk, nga nekk si bërëb di liggéey, bërëb boobu da nga fay yëkkatiku. Gisuma koo xam ne mën na laa xeex si bërëb boobu ba nga jugee ko fa, lu dul yow yaa bëgg a dem ba changer li nga xamante ni dëgg-dëgg moom mooy bërëb. Te boo fa nekkee, su fekkoon ne yaa ngi fayeeku ñaar, da nga jugee ko si bërëb boobu dem fayeeku ji li nga xam ne moom mooy ñeent. Doo fayeeku ñett, du tool. Moom ñaar lay nekk wala ñeent wala juróom benn. Képp ku ko am, bu soobee Yàlla ak yonent bi, bu fekkoon yaa ngi dawal benn carte grise, da nga jugee ko si benn bi dem si li nga xam ne moom mooy ñaar. Su fekkoon ne benn titre foncier nga am, da nga jugee ko si loolu nga dem si li nga xam ne moom mooy ñaar. Soo jugee ko si ñaar, directement ñeent nga jëm. Kii képp ku ko takk da nga yëkkati ko. Moom deru gilem bi, ndomba deru gilem bi, alquran la nag ju leer naññi, raxul lenn. Danaay liggéey nag, naam, danaay liggéey xam-xam bu ñuul, waaye bii alquran la boo xam ne dëgg-dëgg bu leer naññi la. Képp ku ko ittewoo nag, soo insister pour jot ñu rek, mën nga ñoo jot. Waaye képp koo xam ne nag insister nga ba sonn mën nañoo jot rek, xamal ne Serigne Cheikh Baye, Serigne Cheikh Faj Aajo, dëgg-dëgg Yàlla boolewu ko ak yow. Ndax man ñaan gi nekk na loo xam ne dëgg-dëgg du ma si xëcc kenn. Waaye képp koo xam ne rek Yàlla dogal na nga mën a oote, mën a jot, wala nga mën a insister, mën a jot, bu dul loolu it, bu mu la fi fekk, maanaam bul jar di insister, waaye yónneel message, ndax dëgg-dëgg téléphone bi dafay sonné rek. Te téléphone bi buy sonné, kii di dugg, kii di dugg, kon dëgg-dëgg su fekkee ne Yàlla namut si yow pour nga jot ma rek, day nekk loo xam ne lu jafe la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mi ngi noonu, ndomb ak aada, ndomb ak gàllaajug aada, gàllaajug cosaan. Tey waxtaan wi dañuy xool lu ñu gis rek tudd ko, ndax njariñ li bari na fi. Jaaro yi, jaaro xaalis, seenu xaalis, nga bootal ko leneen lu ñu naan xaqiiqa.
Alhamdulilah, beneen yoon jaaro xaalis maa ngi am li nga xam ne moom mooy kayfiyaat bi année 2009. Te du ma dañ mukk di nettali naka laa ko amee. Suma benn maam daf maa mos a wax ne ma: "Yow, li nga takk sa loxo bi lan la?" Ma ne ko: "Lii de dañoo wax ne dafay indi wërsëg." Mu ne ma: "Déedéet, tekki ko nga sànni ko, ma jox la lu gën." Ci sama kanam waajur bu jigéen. Ma tekk ko, mu jël këyit, jël big, toog di bind ci suma kanam waajur bu jigéen, jox ma si li nga xam ne moom mooy isne di ndigal. Lamine, ndigal dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Mu ne ma: "Dinaa la jox ñaari jaaroo. Benn bi da nga koy takk simplement, beneen bi da nga koy takk di ko werd." Ma ne ko: "Ñaar yëpp de boo ma ko joxee maam." Ma ne mu ne waaw. Ma ne ko ma liggéey ñaar yëpp. Mu daal di may jox benn bi njëkkee bi nga xam ne dañ koy liggéey di ko wird. Lamine, jour bi ma njëkkee tëgg lu jaaro bi ba dugal téere bi ba liggéey ko si guddi gi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, damaa gént xaalis bu xam ne bu weex tàll la, maanaam bi ànd ak dog bi. Dégg nga ko? Beneen bi si des da nga koy takk rek sans nga wird ko. Waaye moom tamit wërsëg moom moo si ay. Xam nga si lan lañ ko tënk? Wa alqayta alayka mahabbatan minni. Moom mooy wër li nga xam ne moom mooy xawaatim bi. Waaye tamit secret bi gën a garaaw si secret yi mooy barxut. Xam-xam bi ñuy wax barxut. Wax ma batuuta de, barxut laa wax. Secret boobu moo gën a wér si wàllu li nga xam ne moom mooy xaalis, parce que moom la ñuy wax ummul Muusa. Moom secret boobu, maanaam secret boobu si wàllu xaalis rek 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 lay dox. Jaaro bi nag, képp ku ko takk, parce que gis nga commande yi, lu toll ak 12 jaaro mi ngi fi yoo xamante ne nii maanaam ay commande la, dugalaguñ téere yi, waaye liggéey lu nañ ko ba pare, parce que téere yi man maa ngi koy dugal. Tëgg bi moom defar rek la si am, amul droit dugal li nga xam ne moom mooy téere yi. Dégg nga ko? Gannaaw wa alqaytu alayka mahabbatan minni bi, laa taxaf da si dugg, innaka antal a'la.
La ilaha illa Allah.
Lamine, ba tey tamit mu ànd ak li nga xamante ne nii moom mooy yu xaanidu. Benn sëriñ boo xam ne dafay génn si beneen site bu bokkut ak bii. Mas na maa téléphoné ma: "Waaw, yéen ñeseen yi dey, Yàlla daf leen a may." Ma ne ko: "Waaw, sant Yàlla." Ma ne ko: "Sëriñ bi, bu fekkee ne da ngaa ittewoo loolu, bul wax ak man téléphone si loolu. Déplacé wul, suma kër mi ngi Sicap Mbao, parce que man ñëpp xam nañ ma. Ñëpp xam nañ ma. Bu ma nekkul Kaolack, maa ngi Sicap Mbao."
Benn adresse.
Ala kulli xaalin, boo ñëwee ma bind ko si kayit, jox la si ndigal ngay jëriñuwaatee.
Ndeysaan.
Xanaa foofu la baax em.
Dëgg la.
Waaye jaaro bi, képp koo xam ne rek am nga ko, parce que ñu ko xam moom mi ngi nii, gis nga ko, 12 jaaro yoo xam ne nii ñu ngi fi taaje, yoo xam ne dañoo war a dem. Waaye képp koo xam ne am nga ko rek, wërsëg dafay taaju si sa loxo yi, ngay joxe ndeyjoor di joxe càmmoñ. Si famille bi nga bokk, yow kenn du la si tane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ci la ñuy jaar, sëñ bi, ñëw ci mbir mi nga xamante ni dañ la ko bàyyeelee, ndax Defoo ci benn buntu, utoo ci ñaari buntu, buntu yi nga ci am moo bari, muy wàllu noob. Dem nga bay noobal kilifa sax njabootam. Sëñ bi, nopp kenn dàqu la ko ci réew mi te faw ñu waxtaanee ko tey.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Noob dama siy def yu uutee, ndax noob bi jàpp diggante jëkkër ak jabar bokkut ak noob bi nga xam ne dafay jàpp diggante wayjur ak doomam. Maanaam wayjur wu jigéen wi ak doomam wala wayjur wu góor wi ak doomam mënuñoo bokk. Su fekkee nag da nga fee nekk, buñ la waxee noob rek nga aw si benn yoon, déedéet, du noonu. Noob dafa am ay façon yoo xam ne kenn ku nekk, comme ni ma ko waxee woon si seet bi, kenn ku nekk dafa am foo xam ne dëgg-dëgg fa nga koy jaar, soo fa jaaree rek man koo jàpp. Lamine, damay dégg ñu naan noob dafa jafe. Déedéet, bu leen wax loolu. Waxoon naa leen ko korog, bu leen wax ne noob dafa jafe. Maanaam yow mënoo, neel mënuma, ndax ji nga Yàlla lim gën a sawar mooy nga pare pour àndale xolu Mouhamad Lamine ak xolu dëgg-dëgg benn xale bu jigéen, wala xolu Mouhamad Lamine ak xolu Serigne Cheikh. Ma ñaari xol yooyu, su fekkee ne maanaam da ngaa pare pour boole leen, Yàlla da ciy dugg, parce que Yàlla jàmm la bëgg, ñi jàmmoo. Kon ana noob bu jafe? Munoo, neel munuma. Waaye nag noob dafa jafe, noob dafa jafe parce que yow benn noob nga am boo xam ne dëgg-dëgg dañ koo tënk fii si Faatixatul Kitaab, boo xam ne dëgg-dëgg ñun bi ñu nekk xale, nekk si daara ji, moom lañ daan def noobu xale. Loolu noobu xale la. Faatixatul Kitaab bi ñuy ubbi miim yeeg di dugal ak yooyu ay soow meeg yooyu noonu, maanaam day jàpp daam, waaye noobi xale la. Waaye magam jëmm moo xam ne amee ay responsabilité, taxaw si lu leer, nekk responsable, nga ne da nga ko noob si yooyu noonu, déedéet, du jàpp. Li waral nag damaa dem fii, damaa dem faa, damaa dem fële, sonn naa. Waaye noob surtout bu famille bi, man guro yi nga gis nii, bu xonq bi ak bu weex bi, si laay liggéeyal famille, maanaam diggante wayjur bu jigéen ak góor ak njabootam, waaye diggante wayjur bu góor ak njabootam. Su fekkee na nag diggante jëkkër ak jabar la, dégg nga, kooku fii laa lay dugal, dëj la, dëj. Lii dañ koy ubbi, dinaa la jox li nga xam ne dinaa la jox bi nga xam ne defar naa ko si ba pare. Su ko defee après nga dugal ko, maanaam dañuy xar signal bi, ut nenu ginaaru olof, bind si lañ siy bind, ubbi lañ siy bind, dugal ko fii, def ko fuy tooy. Kooku mooy dëj. Bii moom, bii damay wax ne man ngaa ne nuus jaan jàpp, jàpp mbët nga jàpp, bar nga jàpp, yeew nga jàpp. Waaye kii ku ne ko nii naka teggi sa loxo. Soo ko xasee ba dëj nag, gisuma loo xam ne dëgg-dëgg nit mënati na si dara. Jigéen ñi nga xam ne dañoo ilif seen bopp, am jëkkër ilif seen bopp, amee seen tànk bi fu ne ñu ne fa naam daraame, ñoom pour ñoom la. Góor ñi nga xam ne it duñ indal, duñ fanaanal, ñoom pour ñoom la. Ku ma ci jàpp ba dëj la dëgg-dëgg, bii sax moo gën a garaaw li nga xam ne moom mooy aliwo xànjar bi. Bii moo gën a garaaw aliwo xànjar bi, ndax aliwo xànjar bi dëgg-dëgg balaa moo jàpp dana sonal nit ki, di tàng yaram bi guddi, di tàng yaram bi bëccëg. Te bii fu sedd guy lañ koy def. Sa yaram bi di sedd, sa xel mi di gën a dem si li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy sa way nekkaale bi. Si wàllu noob daal, Mouhamad Lamine, amee nañ si yu bëree bëri, surtout noobu tubaab, maanaam noob.
Ma dégg ni noobu tubaab gën a jafe.
Kooku Serigne Cheikh, deru golo bi la koy liggéeyee, geen gi.
Geenu deru golo.
Waaw, xam nga sànq nee naa la deru golo bi si boppam moom moo aay si bayre. Waaye bayre ñit ñu xonq ñaak ñu weex ña. Bu dee bu bukk bi la, moo aay fii si Afrique. Waaye bii bi nga xam ne dafa am cat bi, parce que moo xam ne am ko nii. Kii benn mag moo ma ko jox. Buñ ko defee ba pare, si loxo càmmoñ lañ koy takk. Dafay ànd ak seen tur yi, ñoom ñi takk ko fii. Dégg nga, su ko defee nag, maanaam kooku dafay am cofeel si yow, am ñëwanteel si yow. Maanaam noob baax na, waaye noob gu ànd ak njëriñ. Lamine nag ak a baax. Noob gu ànd ak njëriñ dëgg-dëgg nag moom mooy mbir mi, mooy mbir mi.
Dama ko wax sànq ne Serigne Cheikh Faj Aajo dafa ñeme dugg ci àll bi, ñeme coono, waaye jaral na la nga dem ci àll bi, yendu fa, def fa ay waxtu ngir am benn tissu, maanaam yëre tissu koo xamante ni ku muuma la, ngir liggéey yu yéeme yi ngi ci yéeme, mu jaral la ko, sëñ bi.
Alhamdulilah, xam nga li tax ma sonn si, ndax nekkul lu yomb. Ndomba yi yëre muuma lañ koy liggéeyee. Li tax nag ñu koy liggéey, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo nekk si dëkk bi ak biti réew ak Afrique, yeneen dëkk yu bokkut ak Sénégal, di liggéey, waaye dañ leen di indil ay coono fa fañ nekk. Kii amal jabar, moo xam jabari tubaab la, moo xam jabari olof la, moo xam jabari nit ku ñuul la, nga nekk ak moom foo mën di nekk ak moom, mu lay fontoo, maanaam say droit moom mu la koy xañ. Amal lii lépp loo ko waxati Day noppi comme ni kee di def noonu rek. Maanaam tamit nga nekk ci bërëb boo xam ne amuloo këyit, daw dàqee di daw dàqee di làqatu, déedéet, jaratu ko, takk ko. Maanaam say mbir kenn du si wax, bii kenn du si wax. Lii nag ay commande la yoo xam ne sax dañ koo liggéey ba pare. Parce que moom gannaaw bu ñu ko awee ak der bi ba pare, dañ koy jox uude bi mu aw ko, mu làqu. Su ko defee nga mën koo takk. Benn gaw képp lay nekk, waaye say mbir moom nit ñi dañ siy noppi. Moom mooy deru mooma bi. Man nag li ma si am bëri na, ndax damay jaral ma dem si àll bi uti ji ko pour dëgg-dëgg ñi nga xam ne dëgg-dëgg dañ koy soxla, parce que bugguma di tardeel liggéey. Lamine, man li ma gën a bañ mooy liggéey bu nekk ci sumay loxo. Liggéey moom ak fu mu mën di ñëwee rek, ñin taxaw nañ si guddi ak bëccëg pour li nga xamante ni dëgg-dëgg moom mooy saafara seeni aajo.
Waaye damay jàll ci ñaar doog a dem. Lii yaakaar naa baatu xar la, xaw ma nu mu doon. Beneen bi question bi mooy ci wàllu sunguf si, sëñ bi, wàllu sunguf, wàllu reen, da nga cee am may lool. Xaw ma li nga doon saalum saalum la, xaw ma lan la daal.
Alhamdulilah, loolu moom soo ko waxee juumoo. Lii béjjënu xaru tabaski la. Lii nag li tax ñu ko liggéey ko nii pour kaaraange kër la, maanaam samp kër. Kër gi dafay am naataange, kër gi kenn dootu ko mën a yàqati. Lamine, maa ngi joxe benn secret di ko maye. Képp koo xam ne yaa ngi am kër te sancagoo ko, wala nga koy tabax te pareegul, yaxi xaru tabaski, yaxu xaru tabaski ak yax bi nu mu mën di mel, ma ne for ko rek, nga dem ba jub kër gi nga sànni ko. Amul jàng dara, nga sànni ko mu dugg ci biir kër gi. Nga dem sa yoon. Boobu kër moom lépp loo xam ne tëwoon na kër gi pour mu egg, wala kër gi yàqoon nañ ko, si sens yi loolu day dañ.
Yax ñu seeñu ba pare nag.
Yax buñ seeñu ba pare laa wax, maanaam buñ lekk ba pare seeñu ko. Moom ngay jël sànni ko ci biir kër gi. Doo ko jël, doo ko ci teg de, da nga koy sànni mu jéggi miir bi dem. Lépp lu nekkoon ci kër gi, loolu dafay nekk loo xamante ne nii dafay dañ, te kër gi dafay am naataange, kër gi dafay samp, te kër gi dina yegg si lu gaaw a gaaw. Waaw, loolu moom man maa leen ko may. Man maa leen ko may.
Lii ci xaru lii nu mu doon?
Waaw, lii ci xaru tabaski lay jugee ko. Maa ngi siy liggéey nag loo xam ne lu émé la. Si képp koo xam ne maanaam da ngaa am feebaru biir, lu mel ni enzyme, lu mel ni yeneen yooyu, feebaru seytaane yooyu, si laa koy liggéey. Waaw, maanaam wàllu enzyme.
Ak enzyme sonal nañ nit ñi.
Yée, kii loolu ko tax a jóg.
Enzyme.
Loolu ko tax a jóg. Maanaam tabaski, xaru tabaski dafa nekk loo xam ne léppam njëriñ la. Ba tey saako bii nga gis, seberit bi moo si nekk. Seberit bi moo si nekk. Maanaam dama si liggéey bayre, di si liggéey kaaraange, di si liggéey li nga xam ne moom mooy faj ngelawu seyaatin. Maanaam ñett yëpp laa si liggéey: kaaraange, ubbeekaay ak ngelaw seyaatin.
Te na nga koy jëfandikoo rek.
Maanaam képp kenn ku nekk na ma la koy joxee noonu nga koy jëfandikoo. Maanaam bu kaaraange bi nii laa la koy joxee, bu ubbeekaay bi dafa am lu ma koy booleel, waaye tamit bu ngelaw seyaatin bi leem laa koy booleel. Lamine, xanaa xamoo léeg-léeg nit ngelawu seyaatin dana ko dugg ba mu foog ne dañ koo liggéey, te fekk kenn liggéeyu ko. Léeg-léeg maanaam tamit nga gis nit ñi liggéey ko mu foog ne ngelawal seyaatin la. Maanaam moo tax il faut nga xam seet goo xam ne dafa leer naññ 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 naññ. Ba tey Lamine, si wàllu rab da ngay gis ne dafa sonal doomu aadama yi, góor, jigéen. Rab nag balaa mu laa gën a jàpp dëgg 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 dëgg, sa 30 at yi commencé jëm kaw.
30 at jëm kaw.
Parce que jamono boobu si la lay soxla yow. Dégg nga, maanaam ñii dañoo am ñaari façon rab yoo xam ne bokkuñ, ba jàpp ñett sax. Maanaam am na rab boo xam ne nii kenn du ko dindi si li nga xam ne moom mooy jëmmi doomu aadama bi. Rab boobu dañuy fexe nuñ waxtaanee ak moom ba mu jubóog moom, maanaam nekk missionnaire am. Maanaam rabu cosaan duñ ko dindi. Man Serigne Cheikh maa leen ko wax, képp ku leen di dindiloo seen rabi cosaan mu ngi leen di lor.
Waaw kay.
Mu ngi leen di lor te xamoo leen ko. Bëri na ñoo xam ne dëgg-dëgg, wallaahi dëgg la, maanaam sëriñ si ñi ngi defar, waaye bëri na ñoo xam ne dëgg-dëgg sëriñ si ñoom ñoo leen yàq. Parce que niñ war a tëggee mbir yi ak niñ ko war a tegee xamuñu ko, mënuñu ko, ba pare dëgg-dëgg nag di gën di insister.
Mais sëñ bi, sunguf si, reen ak sunguf ak yooyu yoo maîtriser la, sëñ?
Man si àll bi rek laa dëkk. Man mën naa ne semaine bu jot maa ngi si àll bi. Maay demal sama bopp. Lépp maa koy utal sama bopp, maa koy defalil sama bopp si àll bi. Man aw ma li nga xam ne moom la ñuy wax naan bëkk néeg ak yooyu noonu. Kii lay uyul sa téléphone yi, déedéet. Man ku ma jot jot nga ma, ku ma jotul jotoo ma. Ji nga si wàllu sunguf, Ñu ngi siy am ay waswasoor yoo xam ne dañ koy liggéey. Waxoon naa ne waswasoor du loo xam ne dañ koy sangoo àjjuma.
Waswasoor kenn ko sangoo ajjuma.
Sangoo àjjuma. Te nag waswasoor dafa am fu ñu koy def laata nga koy jëfandikoo. Waswasoor mooy garab goo xam ne soo xëyee rek, Lamine, daal di def nii nii. Su fekkee ne am nga dëgg-dëgg waswasoor bi nag. Waswasoor bi dëgg-dëgg, ñi pratique ko ni mu waree, kaasee ko alquran wala aaya yi nga xam ne dëgg-dëgg moom la méngool. Kooku boo xëyee rek, waxuma la nga sangoo ko de, boo xëyee rek nii, xam nga mu ngi nii. Boo xëyee rek def nii ba sa làmmiñ tooy, nga daal di teg nii sa bët, sa jë. Loo uti am ko. Barke Seydina Mohamed, loo uti am ko. Maanaam mbir yi, Lamine, moom moo jafewul. Mbir yi nag, bu fekkee nag dafa am si ñoom jafe, nañ bàyyi, waaye mbir yi jafewul de. Maanaam tamit ñaan dañ koy jox àqam, ñaan dañ koy jox àqam. Ñaan dafa nekk loo xam ne nit ki du lu mu war a fowee. Toog si sijaada ñaan, Yàlla ñàkkut fayda, parce que bi muy wax naan matal leen seeni kóllëre, man ma matal suma kóllëre, njëkkeewul moom na matal kóllëreem de. Moom Yàlla waxul ne man naa matal suma kóllëre, yéen su ngeen matalee seen kóllëre baax na, su ngeen ko matalul baax na. Déedéet, daf ne matal leen seeni kóllëre si man, man i tamit ma matal sama kóllëre. Xam nga kooku ñàkkut fayda. Bu waxoon ne moom, bu Yàlla bu waxoon ne man danaa matal sama kóllëre, yéen su ngeen matalee baax na, su ngeen matalul baax na, waxul loolu de. Matal leen seen kóllëre, yéen nit ñi, matal leen seen kóllëre si man, man ma matal sama kóllëre si yéen. Wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum. Kon kooku ñàkkul fayda. Soo ko tuddee mu tudd la, soo ko tudd mu tudd la. Turam yii, soo ko tuddee mu tudd la, soo ko tuddul du la tudd. Soo ko ñaanee mu may la, soo ko ñaanut amut ci yow soxla. Te lim amee doyewu ko dara. Nañ dellu si kurus gi. Ji nga 16 641, kooku la ñuy wax am xawil latif. Kooku su ma koy liggéey, danaa ko liggéey 2 waxtu ak 20 minute ak 5. Su ma gaaw, su ma yéexee ba yéex, danaa ko liggéey 2 waxtu ak 30 minute, maanaam dana tegal 5 minute, 2 waxtu ak 30 minute. Kooku la ñuy wax am xawil latif. Kooku nag dëgg-dëgg Serigne Cheikh du ko toogal kenn si ay waxi caaxaan. Te su ma la ko liggéeyee ba xëy, sarax bi ñetti façon mbir la yu bokkul. Te sarax bi 3850 jàpp 4000, matul 4000 sarax bi. Barke Seydina Mouhamed, soxla boo am mu faju. Billahi wallahi taala, soxla boo mu am mu faju. Am xawi latif 16 641, kooku si kurus gi lañ koy liggéey, kurus gi lañ koy liggéey. Junney per bi 16 641, moom la ñuy wax am xawil latif. Ñaan nag dafa am li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy yoon. Thiès am na yoonu boppam, Kaolack am yoonu boppam, Mbuur am yoonu boppam. Soo bëggee dem Kaolack jaar yoonu Thiès wii, du ma ne doo egg de, waaye sa essence dana jeex, wala sa tànk yi wala sa dàll yi dana dagg. Kon nag ñaan dafa am li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy programme boo xam ne nit ki def si aaw jaar si, waaye tamit dafa am buntu. Lan mooy ñaanu, lan mooy buntu ñaan, Mouhamad Lamine? Moom mooy lan? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moom mooy buntu bi. Képp koo xam ne yaa ngi ñaan te jaaroo si buntu boobu, Yàlla daf naan laan hey, ah, kii moom yàkkamti na di, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dinaa dafa yàkkamti rek, waaye dana wàññeeku. Buntu ba tamit gannaaw booy tëj tamit da ngay jaaraat si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee Yàlla accordé li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy ñaan bi. Ñaan du pharmacie, ñaan Yàlla du bitik, ñaan Yàlla du ay table yoo xam ne ay commerçant wala ay du table yooyu ngay ñëw di waxaale. Ñaan Yàlla dépassé na loolu. Ñaan Yàlla cër la boo xam ne nit ki daf koy xam, maîtriser ko, mën ko def ko. Waaye ñaan man du ma ko waxaale, man Serigne Cheikh, parce que bu ma ko waxaalee rek ijaaba bi dafay dem. Ñaan tamit dafay nekk loo xam ne nit ki pour mu def lu ko mu faju, il faut mu xam dëgg-dëgg lan mooy soloy ñaan, lan mooy soloy ñaan. Ndax alquran dafa nekk loo xam ne maanaam pour nga wattu ko rek da nga si daj loo xamante ni dëgg-dëgg mburu sax du ko daj si taal bi. Waaw, si ñu tënk rek, ñu continuer incha Allah.
Ma mi ngi noonu. Lii moo tax nag ngeen namm ko, ndax njariñ li ne ci moom dafa baree baree bari, ba xëy na lu ngeen ko namm benn, ñun dañ koy namm 100. Waaye ci la ñuy jaar, sëñ bi, wax ci actualité. Fi ñuy njëkkee ci actualité, suñu njiital réew mii ci jamono jii di Macky Sall, président Macky Sall, wala xëy na ne troisième mandat du ko déposé. Ñii gisee ko nii, ñii gisee ko nee. Nan nga ko gisee balaa may ñëw ci ndëgg?
Balaa may jàll si li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy Macky Sall si wàllu politique boobu. Kii ndomb la boo xam ne dafay am juróom-ñetti petaaw, am ñeenti tëjukaay. Ndomba gi nag, maanaam képp koo xam ne takk nga ko Te amee woon rab ci sa jëmm dafay dañ. Nga amee woon cat ci sa jëmm dafay dañ. Te it dafay dox ci wàllu kaaraange. Waaye tamit képp ku ko takk doo dugg kaso.
Waaw.
Damaa wax ne Lamine, ku duggagul, man Serigne Cheikh, boo ma seetsee du dugg. Waaye ku dugg ba pare nag, bul ma oo. Mënuma si dara. Boo xasee ba dugg, mënuma si dara, ndax du ma teggi li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy yoon. Parce que yoon dëkk bu nekk daf koo am. Waaye ndomba gi ndomba la goo xam ne sama émission bii passé, benn jigéen commandé na ma ko te dëkk Angleterre, Londres. Du ma tudd sax détails yeeg yooyu, su ko defee day daal di exagéré. Waaye mu ne ma: man de damaa tiit, xale bi dafa tiit, lekkatut naanatut. Ma ne ko na lekk na naan.
Waaw.
Moo xam moo tooñ, moo xam tooñut. Wallahi su ko takkee danañ àtte te du dugg. Waaye na ma ko waxee woon noonu la demee. Kantaan ak mbiru yi Macky Sall.
Waaw.
Man li ma siy wax te di ko jàngat te gis ko mu leer ma naññi mooy intention bi nga xam ne dëgg-dëgg génn na wax ko, loolu doonutoon loo xam ne dëgg-dëgg lu mu bëggoon la. Déedéet.
Bëggoon na daal troisième mandat moom.
Leneen lu dul lim wax.
Waaye lu ko def loo ko.
La ko def loo nag dinaa si ñëw ak yow léegi.
Waaw kay.
Waaye bëggoon na leneen loo xam ne bokkut ak lii nga xam ne dëgg-dëgg wax na ko. Waaye tamit maa ngi wax ne moom day nee na dem na.
Waaw. Macky Sall.
Nee na dem na. Waaye man maa ngi alerté.
Waaw.
Élection bu amaatee, kay toogaat si réew mi, moom Macky Sall dañuy déggante guddi di déggante bëccëg.
Révélation la nga def di sëñ bi.
Élection bu amee.
Bu dee am na.
Élection bu amee dana am. Élection bu amee,
Waaw.
kay toog si réew mi, moog Macky Sall dañuy déggante guddi di déggante bëccëg.
Maanaam Macky ko fi teg.
Ah, waxuma loolu de. Waaye daal bu amee,
Waaw.
kay toog si boppu réew mi te jiite Sénégal yi, moog Macky Sall dañuy déggante.
Kon Idi la, Idrissa Seck la, ndaamal Kajoor li. Démb génn na moom it wax.
Xam nga élection yi des na, ñun am nañ ci ay firnde yu leer. Waaye nag incha allahu tabaraka wa taala danañ ci gën a leeral si loolu. Waaye daal élection bu amee, kay toog si réew mi dafay nekk moog Macky Sall ñuy déggante.
Waaw. Mais Idi bu demee ba toog ba du sonal Sonko comme ni ko Macky sonalee nii moom it.
Waaw, xam nga loolu eggaguñ sax, ndax li benn mag di wax rek naan mbay mu ñoragut mun a ma see génne asaka. Dañuy bàyyi ba mbay mi ñor, ñu soog di génne asaka.
Waaw. Waaw.
Waaye naan sama mbay ma la di ñëw de dinaa si génne nangam ak nangam ak nangam asaka. Déedéet, mu ne loolu du yoon. Waaye nag maa ngi gis tamit ñenn si sëriñ si ñiy def benn communication di wax ne Macky Sall jarul gërëm, jarul félicité, déedéet, parce que nangam nangam ak a jara félicité. Ndax nit ki xam na lu ko war te defu ko. Ñaata nit ñoo fi xam lu leen war te defuñ ko? Kon nag nit ki bu defee lu ko war, bu defee loo xam ne dafa war, dañ ko war a gërëm, dañ ko war a remercier. Ndax bu dul dara sax tee na Sénégal te yàqu ko. Ñu ngi ñaanal nag keneen ki bëgg réew mi ak ñeneen ñi bëgg réew mi, Yàlla jotale leen si.
Mais dañuy xalaat ni amnistie bi nga xamante ni Macky accordé na ko kii di Khalifa Sall ak keneen kii di Karim Wade pour ñu ñëw ngir mën a bloquer kii di Ousmane Sonko la, ndax candidat yi bu demee bu dee dafa bloquer ñëpp, mën naa ne élection du am.
Ah, dañ leen
Karim ak kii Khalifa.
Ba pare. Dañ koo def ba pare.
Khalifa ak waaw.
Ah, def nañ ko ba pare. Waaw, loolu de yëgaguma ko woon. Waaye daal li ma si xam ba xam ko, li ma wax lu leer la. Te it candidat wu Macky Sall ak képp ku mën a samp,
Waaw.
man day xam naa yoon wi nga xam ne soo fa jaaree ak man, incha allahu tabaaraka wa taala da nga falu.
Fal président.
Loolu leer na, loolu moom lu leer la, loolu moom Mouhamed Lamine lu leer la. Ousmane Sonko nag moom Moom si boppam, man de maa ngi koy ñaanal Yàlla, ñaan goo xam ne nag ndaysaan damaa toog ak suma wayjuru bu jigéen, donte ne sax du Ousmane Sonko, waaye mu ñëwantal ko dëgg-dëgg naa man dañ koo tooñ, dañ koo ëpp doole, waaye dëgg-dëgg noonu la demee.
Dañ ko jàpp heure bu ne.
Waaye nag lépp nag ànd ak loolu yëpp, xam nga tubaab yi ñuul yi moom jàpp leen dafay yomb, ndax dañoo ba seen bopp bagoo.
Ousmane Sonko dañ ko jàpp ci mystique moom it.
Mystiquement, mystiquement total.
Est-ce que du bañ ne ko cofi dugal ci auto police ba la?
Ousmane Sonko dañ koo yàgg a jàpp, parce que Ousmane Sonko boo xoolee doxalinam rek. Parce que départ am ak arrivée am, bu fekkoon maanaam comme loolu xale yi di def dissertation, dañ naan introduction ak li ci digg bi développement. Maanaam Ousmane Sonko dafa def introduction bu aw yoon. Développement bi it muy xuus.
Ba xale yi jox ko bopp.
Développement bi muy xuus. Waaye conclusion bi la raté. Conclusion bi la raté. Te nag dëgg-dëgg.
Mag nee na ma Ousmane Sonko dañ koo xabtal.
Waaw, maanaam dañ koo téye mystiquement. Maanaam Ousmane yu bëri yoo xam ne sax mi ngi koy jàllale si lam si kalima bi. Nekkul loo xam ne lu mu waroon a wax la. Maanaam loolu du cëram. Waaye nag dañ koo téye. Man li may wax nag moom nañ.
Am na ku di ma itam xar mi nga xamante ni. Am na ku di ma xar mi mu tegoon keroog ci ginnaawam ngir def discours am boobu noonu, xar moom itam mystique la, jàppale na ko bu baax ci wàllum kaaraange.
Xar mi moom, Mouhamed Lamine. Teraanga juñ ko defal la rek mu di ko wane. Du leneen nag.
Ak li xar mi rëy rëy rëy, li mu yaru yaru.
Teraanga am nañu gën a rëy, am nañu ko gën a rëy la xar.
Xar mi noir blanc la de, ñaari couleur kese.
Ma ne man mii xaru noir blanc laa tabaskee te tabaskeewu ma si benn. Ala kulli xaalin, teraanga juñ ko defal la mu di ko wane, te teraanga ku la ko defal dëgg-dëgg danga ko war a wane. Maanaam nit ki bu la defalee teraanga te waxoo ko wala wane woo ko, buy lim ay noonu mën a see boole. Teraanga juñ ko defal rek la, du leneen.
Mais sëñ bi, révélation yi bari na tey, dañ koy tënk fii jàll ci Pawlish Mbaye digganteem ak waajuram, ndax milieu showbiz boobu bëri na ñoo xamante ni itam sama genre gi bu ñu demee ba siiw rek dañuy fàtte démb.
Alhamdulilah, liñ siy wax moom du damay conseiller kenn si ñoom ñaar, muy Pawlish ak soxnaam, déedéet, parce que sooy digal tamit da ngay digal koo xam ne dëgg-dëgg la nga koy digal mu ngi koy dégg. Waaye daal ku si am sa wayjur, waxuma Pawlish, waxuma ku jigéen ka, waaye képp ku si am sa wayjur rek fonk ko te xam ne moom moo la mën a jox barke. Képp ku si am sa wayjur tamit fonk ko te xam ne moom mooy sa wayjur, ndax moom moo tax nga ñëw, moo tax amoo benn sant, amoo benn sant bu dul sa sant baay. Kon nag fonk leen seen wayjur yi te it di dégg ndigal. Su ngeen ko defee rek, incha Allah da ngeen raw seeni maas, te it da ngeen am taxawaay yoo xamante ni yu kawe la. Képp koo fi gis mu kawe rek wala mu yëkkatiku si ay mbiram rek wala lépp lu mu laal Yàlla teg si loxo rek, xamal ne dafa am wayjur, ndigalu maanaam wayjur, maanaam dafa am ngërmande wayjur wu góor wa wala wu jigéen wa.
Sëñ bi, damaa bëgg nga tëjee ci poftan yi, poftan yi laa bëgg nga tëjee ko ñu dem.
Alhamdulilah Lamine, kii poftan la boo xam ne dañ si bind tabat, moom dafay dindi li nga xam ne moom mooy liggéey ak cat. Waaye tamit am naa beneen poftan boo xamante ni maanaam dafay làqaloo ak caxat. Kooku moom si wàllu li nga xam ne moom mooy ubbeeku, wàllu wërsëg si lay dox. Parce que boo xoolee poftan yi sax su ma koy dagg damay xool ñi nga xam ne dafa ànd. Bu fekkee ne liggéey daf laa jàpp wala sa yaram naqari diis di tàng guddi, di tàng bëccëg, di diis, damay ut li nga xam ne moom mooy juróom-ñaari doom yoo xamante ni ñaari ñoom ñooy ànd ni lay mel, ñu bind si tabat. Waaye ñett yi tamit dafay nekk loo xam ne dafay décomposé wu ak juróom-ñaari xob yoo xam ne benn bu si nekk dañ si bind tabat yadaa abi lahabi wa tabba ma ana anhu maalahu ma kazab sayasla naara zaata lahabi wa imraatuhu hamalatul xatab fi jiidiha xablun min masadin. Su ko defee nga boole ko ak liñ lay digalal, nga sangoo ko, lépp loo xamante ne nii nekkoon na si yaram rek dafay nekk loo xam ne dafay dañ. Waaw, loolu jarul tisol yi. Si wàllu tisool yi tamit, képp koo xam ne maanaam seytaane jàpp na la ba mënoo tisool yi, su ma la joxee sunguf si nga tisool yi.
Sunguf si baadu moom a tissooli loo moom it.
Su ma la joxee sunguf si.
Sunguf si maa ngi ko tiim boobu ba léegi.
Ah, su ma la joxee sunguf si nga daal di li nga xam ne moom mooy tisool yi. Waaw.
Nañ tissooli ñun ñëpp. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, tey dañoo seet si borom xam-xam, seet si kilifa muy Serigne Cheikh Faj Aajo, ndax ku ko xamul ci réew mi dégg nga ko ci jaloore, ci xam-xam, ci ubbi nit, ci kaaraange. Waaye nag ñu bëri liñ ko gën a xamee mooy wàllu nopp gi nga xamante ni téye na ko ci loxoom. Waa waxuma ak bay rek leneen ak leneen. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen benn émission. Jërë ngeen jëf.